Nga xamante ne nii nag, yaakaar naa ni muy présentation bi nga xamante ne nii moo war a am le 17 mai, grand combat bi dox si diggante Moustique bu Caaroy Jimboori ak ki nga xamante ne nii mooy Thiandoum 2 bu Ndiaga Sarr. Ñu ànd ceeg Ouzin Production, mu war a am le 17 mai fii ci arène nationale. Mu ànd ceeg nag, yaakaar naa ni waa Union régionale de mutuelle de santé du Sénégal, ñoom la moom la si Ouzin àndal. Ñu koy jaajëfal baax ak li nga xamante ni mooy sponsor leader bi muy ETDR. Ñuy nuyu bu baax a baax Kandji Production, ñu ko jaajëfal baax. Moustique, ñu ngi lay nuyu.
Jàmbaar ji, ñoo ngi lay fay. Dégg naa lu bëri ba yaa di nuyu sama adversaire, di nuyu ñu ma àndal muy Njool ak Dimeria ak waa Thiaro yëpp, ay C zone 5 di nekk Thiaro yëpp. Maa ngi gërëm di leen sant. Gis naa seen taxawaay ci combat bi ak waa école Sëñ Fallou Mbacké bi ma nekk may liggéeyee, ak waa Géejawaay, waa marché bees, gaa yi nekk foofu yëpp, sooy mafia yi ñëpp. Maa ngi sant di leen gërëm, di leen wax na dañu gën a wàcc, duñu wàcc doyul. Waaw, dégg naa ñëpp nag.
Thiandoum.
Wàcc téléphone, wàcc voilà. Jaay rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu sama adversaire Moustique, di ko nuyu, di la ziar, di nuyu Babacar, di nuyu Ouzin promoteur, di nuyu sama manager Assisé, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, rawat nag yëpp ku may jàppale rek, maa lay nuyu, di la ziar, yow si wàccuwaay bu baax a baax.
Xale bi ngay bëreel, Moustique, yaakaar naa ne bokk na ci adversaire yi nga xam ne ñoo gën a naqari utal adversaire.
Waa di nuyu Lat Diop, président Lat Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. DG Lonase, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar na combat bi ñu ngi ko ci woo bu baax, mu jàpp ci combat bi, ndax combat bi combat am la. Gis nañu mu taxaw waa Guédiawaye ak ñu jàpp ni ñuy doolee combat bi, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Waa di woo tamit kenn ci man, muy sama père, muy Keba Kanté, maa ngi koy woo, di ko nuyu, di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal jàmm, du ko sàkk ci moom, naan ko li nga bëgg yëpp xam nañ ko, yàlla na Yàlla defal la ko. Waaw, di ko woo ci combat bi nag moom mu jàpp ci bu baax a baax, ak waa Fatick, waa Ndiaye Ndiaye ak Kaolack, képp kuy bëggee Thiandoum rek, maa ngi koy nuyu, di ko siyaar bu baax a baax.
Adversaire bi, Moustique.
Waaw, da nga ne xat, da nga naan paa bi, ndax ba jamono bi may bëri def ñeenti ñu bam yooyu noonu, boobu bëreeguma làmb ci làmb. Tey bu ñëwee ba dab ko di bëreeg moom, kon boo ne xale damay jaaxal trop.
Voilà.
Romb na pa, boo gisee leelam bi xam ne paa la. Xam nga kii tapet la, xam nga tapet weesuwul. Tey moom mu ñëw signature bi tey, ñun ñu wis mu wis, tey moom mu ñëw jël lépp fite ñu ko. Man na assumé li mu def, ñu assumé li mu def, lu mu lay ragal lay tapet, waaye bu subaa nga xam ne lépp dëgg la.
Eh bi combat.
Ah yow kii moom seen mag nga, yow xam nga ma, yow moom ñoo bokk dëkk Thiaroye, yaakaar naa ñoom maas génération lañ. Xam naa ko dalaa xasaale de, xas na la de, xas na la kay. Vraiment ñoo bokk dëkk Thiaroye, ñoo dëkk benn génération, nga dëkk Kaati, nga ma dëkk Penc. Ah cooy xefi naa ma kii, mais dëgg la, moom moo booy moo ñëw, booyam bee ñëw wis si affaire bi, sama copain bi jël tamit ndox bu amul dara wis ko fi pour loolu kese, mais moo ko fi njëkkee. Mais fii xam nga fi war ñu fi wis dara. Non, le 17 mai moom sa waay xoolal, xam nga laa xam nga man sama tëgg bi ñu may tëggal su jàppee daa fay daar war a kii jàpp daal laa sekk ak moom. Kii war normalement sax waru mun bëri ak moom, ndax dafa tegle ñaari défaite, man damaa tegle ñaari victoire, damaa daan Boy Sine, daan Angleterre. Man xam nga damaa naqariwut adversaire.
Moom it champion la, yaakaar naa ne.
Xoolal, man bañuma champion am, xam naa champion la te mën na bëre te day xeex, day bëre, moom jàmbaar la.
Da ngay combat.
Non, seetaan moom combat mu mujj laa mujjee seetaan sax, ndax jour maa ngi combat fii bu mujj bi laa mujjee seetaan ba ko soo ay di daan booy Eumeu Sène mu tudd. Saa bokkal ba mu koy baraake noonu laa ko seetaan. Après yeneen combat yi seetaan moom, ndax man xaw ma ko woon quoi, dëgg Yàlla, ku neex sa ku dee ak sa bàmmeel quoi. Sérieusement xaw ma ko woon, barke yonent bi. Suñu coach moo ne ma combat affaire yooyu rek may am problème, bàyyi ma jël, ndax waa Thiaroye yëpp ñu ngi taxaw mu si combat combat combat, moo tax ma jël. Waaw, di ñaan Yàlla na ndab si kawam, ndab bu sedd guy. Di gërëm waa Thiaroye, di gërëm waa Thiaroye, di leen waat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis naa gars yi ñu ci jàppee, gis naa ñu jëndee bii, gis naa gars yëpp ku lim jum. Wax dëgg Yàlla, daanaka bii ñu joxoon yëpp jeex na. Waaw, si kattanu Yàlla ñun ñaan Yàlla. Ah sax démb rek laa joxaat naa ma benn bolok, te maa wax xam naa si kanam tuuti naa wax doon la ñaari bolok, waaw.
Xam nga moom dafa wax benn wax, moom nee ne man waru moon jël. Au contraire, maa ko waroon, maa ko war a bañ, waruma bañ, parce que sama 13 combats yi ma bëree, moom deux combats la ci bëree. 13 combats ma bëree ci deux combats. Ba mu bëree rawaan bëree guma arène, ñëw bëree 13 combats ci kawam, ñaari combats la ci ba diggante bi. Kon tey ba kii dafa gëj a bëre, waroo koon jël. Tey bu toogee dafa la ko neex rek, waaye yaakaar li mu ndekkee moo neex, moo tax muy wax rek.
Mais le 17 yéen ñaar seen combat, parce que yow da nga am si loo jugee, moom mu toog lu yàgg bëriwul, ñoom ñaar le 17 mai lan lañ mën a xaar si diggante? Waaw, nga bëri fi ak Angleterre daan ko.
Angleterre la 14 mai la woon, comme nii le 17 mai laay
Bu wax pare, man maa war a wax, teel fii micro bi. Lan la mu dëkk Caare wala lan? Sama leeral benn, waxuma waa Caare ay tàppen, dama la yow tàppen nga, bu ma jaxasee ak waa Caare, waxuma waa Caare dara, dama la yow tàppen nga. Man dama am Caare fan si am ay supporter ñi may ñëwal. Kon tey waxuma waa Caare tàppen, bu ma jaxasee ak waa Caare. Li ma lay xamal mooy am nga combat, am nga combat. Combat bi entre man ak yow la.
Li ma amal sama supporter muy bor boobu nag, ci yow laa koy fayee ko, incha Allahu rabbi.
Mais bor bi yow la koy fay.
Ba tey sax man waxuma ay wax waa Thiaroye ay tàppel lañu. Thiaroye moom ñëpp xam nañ moom waa Thiaroye moom dañ naan nii sax yow bëgg violence, te waa Thiaroye bëgguñu violence, dañuy andi seen mbër, te mbër bi su jàppee day daal. Man damay jàpp daal, xaw ma ay taxaw kii, su ma jàpp kele contre kele laay def, damay jàpp daal. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Thiandoum mi.
Xanaa dëgg, maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp ay supporter.
Mais at bi génn seen diggante le 17 mai fii, yéen ñaar.
Bu mu daw, man loolu laa koy ñaan Yàlla, bu mu daw, na taxaw benn place bi, taxaw corps à corps, maa ngi moom 2 minutes wala 3 minutes, samp xeex 2 minutes, 3 minutes soo ko bëre. Xam nga Angleterre maa bëri moom 17 minutes. Kii bëgg naa bëri moom 35 minutes su fekkee temps bi dafa àgg.
Xam nga kii dane moom dana man ak moom bu ma daw, yéen du ma daw, Thiandoum day dawam du daw du débat, ndax xam ngeen maay kan. Loolu moom du ma tontu, ndax wax du yàqu la. Moom nee na 35 minutes, xanaa daa fàtte waa CNG 10 minutes 10 minutes la, 20 minutes la lamb léegi, xanaa daa fàtte loolu 25 minutes la.
Wax ni maanaam combat bi ngeen duggee, combat bi yàgg na.
Man yabuma samay supporter laa la wax, nekk fi ci liwaatoo jëmale suba, yabuma samay supporter noonu. Li ma liggéey dama ñu appliqué ko ci kawam, na ko may xale, nee na moo ëpp doole, moo daa ko bëre, waaye may daan incha Allah.
Waaye daan.
Incha Allah.
Mooy daan.
Le 10 dixième mois 90 laa judd. 10 kan ba mel ni 2010. Su ma entraînement yi ba 10 ba pare, ndox mu 10 laay naan ndax bëgg 10. Voilà. Def y a pas de jugement, waajuma at man ni le 10 dixième mois 90 laa judd. 10 kan ba mel ni 2010. Su ma entraînement yi ba 10, ndox mu 10 laay naan ndax damaa bëgg 10. Déggoo ma de, man defuma jugement, defuma dara, defuma dara, man daraay jugement awuma ko, dara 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 dara. Man sama at naturel laa la wax.
Thiandoum, am nga problème de.
Waaw, moom bu ma làmb ji xam nga dafa diis, lu mu diis na ko xeeb, lu mu diis diis na ko xeeb, ndax diis googu lu mu gën a diis la may gën a arrangé. Ay 90 ak 94 ak 96 laa yemale. Moom bu dee 90 sax moom mag, man ay wax mag indi wax ma wax làmb ji moom fi indi. C'est la fay am ci kattanu Yàlla, incha Allahu rabbi, du supporter, du bëre, du doole, du ma jëpp dara. C'est incha Allah, c'est incha Allahu rabbi, at bi ma léegi sama loxo maa daan incha Allah.
Ay la ci Ouzin.
Incha Allah rabbi, su kàttanu Yàlla, maa koy ëpp supporter, maa koy ëpp ambiance, maa koy ëpp ay nit, maay jàpp, maay daan. Kii dama koy daan ba le 18, xanaa loolu gën a dee, dama koy jàpp di ko daan ba le 18.
Thiandoum mi.
Man sama ndam mu ngi ba le 18 ba le 19, maa ngi moom.
Yaa ngi moom.
Incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla, ci barke Cheikh Tidiane.
Waaw, mais xam nga tey fi ñu toll nii laa li mu ndekkee moo neex, moo tax muy wax rek. Kii dinaa la xam ne la may ëppale bu jour ba ndëkkata la may ëppale pata la may ëppale muy gédees, loolu la may ëppale ci làmb, du ma ëppale leneen lu dul loolu. Wallahi lazim, du bëree, du doole, du fit, du xeex, du dara, du ma ëpp supporter, du ma ëpp dara sa. Wallahi azim, ku la wax ne la combat bi yow na, mi ngi lay nax. Billahi wallahi taala, ku la wax combat bi yow na, mi ngi lay nax. Gaynde mar la fanaanoo de, yaa na Yàlla suturaal ba jour ba.
Xam nga mosuma bëri combat bu yomb, combat boo xam ne dañoo rek jàpp. Non, non, musique saa yu bëri nit danaan oh kii moo ëpp doole musique, mais suñu nee turxun fii jàppante, ah si lañ xam ne musique daa am doole. Man bañ na ko sax, man mooy naan ndiwa ndékke tey damaa woor, man ndékkuma sax daanaka tey sooy seet mu nekk fii, man li may woor moo ëpp li may ndékk. Pour wax, pour nga xamal ko rek, man ñun ay nit Yàlla lañ quoi. Waaw, ñun Yàlla ñu sàkk, dañuy jaamu Yàlla bu baax a baax, te dañ koy gëstu bu baax, di si dund, di si dox, di si doxee. Waaw, ki ma ñi may àndal yëpp ay ndongo daara lañ. Voilà, di gërëm nag waa Thiaroye chaque jour, chaque jour maa ngi gërëm waa Thiaroye. Waa Thiaroye gis naa la ñu jàppee si combat bi, barke yonent bi, ainsi ñoo ngi foofu di organiser ay bagages, barke yonent bi. Damay tëdd bu guddi sax ay nit dama woo téléphone, barke yonent bi, dama envoyé xaalis di organiser. Man waa Thiaroye combat bi ni si mel, man dama leen seet sant gërëm si kattan Yàlla, Yàlla leen Yàlla may ndam bu tëdd guy te gaaw. Fii nii arène nationale fii, nee naa man pata laa, su sumee ko ma sumee ko nga xam maa ngi ko si pata, voilà.
Balaa ma woote pareegu ma. Yow dafa mel ne affaire yi lan la, xanaa dem dëkk caare nga dëkk caare moo tax micro moom rek moo ko yore. Non, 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 déedéet. Xam la mooy problème bi ma. Waaw, déglu ma, déglu ma, dafa wax dama koy tontu. Dafa wax dama koy tontu. Xam nga géej, xam nga am lu wax lépp amul solo. Ay man ay nitu Yàlla laa, fii ñëpp ay nitu Yàlla lañ, Yàllaa ngi sàkk. Nañ bàyyi wax boobu noonu, waxu làmb la ñu, nañ wax ci waxu làmb, ñu jël diine teg ko fële. Bu dee ndongo daara, man si ndongo daara si almuda, man sama àdduna lépp daara la, dama ko jàng. Di gërëm ndongo daara yëpp, parce que man loolu la ma Yàlla sàkkee. Affaire du affaire diine, du affaire kii, affaire de làmb la. Nañ wax ci làmb, du tarixa, du diine, nañ wax ci làmb man ak yow. Làmb ji xam lan la, waxal ci man mii ma waxee yow, parce que suuf si man ak yow la. Te Yàlla biir xew ci biir géew maa koy def musique. Yow doo puus doo paas, pataa nga.
Waaw, woote.
Dina def juróom loolu mënul def.
Woote la léegi rek, xalaat nga mën a woote nag.
Waaw, santaat Yàlla d'abord bu baax a baax a baax. Di nuyu ki waa Géejawaay yëpp, képp ki doomu Géejawaay maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Yéen la combat bi seen combat la, du ma tudd benn tur. Sa Peter Thiandoum yëpp, waa Caaroy, waa Baxdaat, waa Marta Bees, waa Guy ga, waa Ñetti Mbaar, waa Gunaas, waa Thiès.
Dégg nga, maa leen woo ci combat bu baax, sama président, sama DG naan ko combat mu li affaire de gox la. Sëñ Waa Kanté, maa ngi koy nuyu di ko siyaar combat. Waaw, no bi nag lépp te nañ ko sa loxo, sa combat la. Nuyu monsieur le maire bu baax a baax a baax, rawatina nag sama DG Pape Demba Bitèye, DG Pape Demba Bitèye, DG Senelec, borom Kaolack, ak madame Bitèye, maa ngi koy woo ci combat bi. Nag fa nga daa jàpp nga jàppaat, incha Allahu rabbi, ndax sa jarbaat, sa doom mooy bëree le 17 mai, incha Allah. Mën a musi ba nga jàpp ci bu baax ci mobilisation bu baax, ndax gis na nit ñi taxawoo. Tafa Ndiaye, lépp toll nañ ko sa loxo nag. Di nuyu képp kuy bëggee Thiandoum, képp ku may ñaan nag. Ay ñu ngi nuyu, maa ngi woo ci combat bi, rawatina sama mbokk Saalum Saalum yi, mbokk Bool Bool yi, waa Touba, maa ngi leen woo ci combat bi bu baax, parce que ñoom xam na man xam naa Thiandoum rek. Képp ki bëggee Thiandoum rek, combat bi sa combat la, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf mbokk yi, lii la ñuy Ouzin indi loon waa jaajëfal ñu jaajëfal. Ah, woote ko.
Ah, doo ma de. Ah saa waay, ah saa waay, xanaa saa waay lu ma sëfal naa la ay caara nga dëkk, moo tax jox ma wax ba pare.
Di nuyu Ale sama grand Ale, maa ngi koy nuyu bu baax, borom France. Di nuyu Mor, borom France bu baax a baax. Di nuyu Ousmane, borom États-Unis, Serigne Ndeye Maguette, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Képp ku ma tudd, jàppal na xoolal xel may fatu rek, ndax dañ ne li xacc ci li lekk li nekk li du ci nag li xacc ci li loolu rek lañ comprendre. Di wax kii nag ne ko lu mu entraîné doyul, lu mu waaj doyut.
Entraînement heure yi bu toog heure yi naan entraînement doyul, fii ak 2 fan dalaa mën a may doole. Waaw, maa ngi woo waa Thiaroye yëpp, di woo waa Pikine, di woo waa Guédiawaye, di woo ñëpp, képp kuy ñaanal Moustique rek, maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax nañ gën a jàpp. Sama booy almudu yi nekk sama koñ, taalibe yi, daara ja, booy nga xam ne ñoo sonn sama combat, maa ngi di woo, di leen sant, di leen gërëm, di woo waa Thiaroye yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Xam nga man jour, man ñetti jour yi laa waa zone 5, bàyyiwuma kenn, muy ay see penc ak fi yëpp, Kaani Geek, Mesere, Daaru Salaam, sant Yàlla, Ziade, Roset, ndox mi, ñoom ñëpp maa ngi woo, olympique, ñoom ñëpp maa ngi waa guy ga, ñett mbaar, ñëpp maa ngi woo. Waaw, kullu nag kuy pël, maa ngi lay woo sama combat bi. Sama papa Zil Balle, maa ngi ko woo si combat bi.
Zil Balde men.
Zil Balle sama mbokk la, ama sama mbokk comme pullo kala mbi mbima fof, mais man no o combat bandiraɓe moon, ɓiɗɗo moon ɗon sippire o Thiandoum, inchallah yo Allah okku kam ndam e kaw dow makko, inchallah. Min nodda wa Fouta foof e wa Casamance, wa Fuladu en fof, min ɓe nodda. Mi santi moon, mi gërëmi moon, wassalam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu la ñuy Ouzin, waaye ñu ngi leen di jaajëf bu baax baax. Waaye maa ngi nuyu suma xarit, suma soppe, borom Dubaay, borom États-Unis, borom France, Baye Mbaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax mbokk yaay moo jaay ngeen jëf mbokk yi.